Aéroport dafa nekk en feu. Nous sommes obligés d'alerter, dañuy alerter ah pour mu leer, wax leen ni dañuy ñëw. Lan doon waxtaan jeex na. Cheikh wax nga ko léegi, dem daje nañu Mbour, Saly, daje nañu ci ay ministères maintes reprises, dem nañu dikkaat, dem dikkaat. Dégg ngeen barki dem liggéeykatu 2AS. Le président Macky Sall moo war a jël ay matukaayam. DG yi xam nañ la fa xew, ministres yi xam nañ li xew. Ñaari réew bu nu amee ay intérêt, Turquie am na intérêt fii ci Sénégal, Sénégal am intérêt fii. Bu ñu demee ba suñu ay intérêt war a nax saay, loolu na ko seetaat. Mooy waxi dëgg. Gestion bi ci aéroport bi baaxul. Des jeunes cadres ñi ngi démissionné di dem seen yoon. Bu njëkk su la indee aéroport, da ngay nekk aéronautique, dañ lay former, da ngay dem Niamey, da ngay dem IAMAC, da ngay dem partout. Depuis que ñu indi donc pratiquement partenariat entre Suma et Limak et vraiment ak les Turcs, on a vu que ni doomu sénégalais ñi nga xamante ne liggéey ni mu jafee doon ay jeunes cadres ñi ngi quitté. Et li may wax, mën naa jël exemple, am na benn doomu Mahmoud Saleh bu nekkoon ci ñun laas, man mii laas laa nekk. Mais yow ñu indi la cahier de charge bi nga xamante ni moo dox ci diggante AIBD ak donc Suma et Limak. Waaw, pourquoi état du Sénégal bi 3 ans yi matee du ko évaluer? Mais dañu war a seq ay business yoo xamante ni Sénégal moo ci ñàkk, Sénégal ay doomu Sénégal ñoo ci perte ay emploi, ay doomu Sénégal ñooy préféré nekkoon ay aéronautique Sénégal jaay ak ay xaalis yu bari ci ñoom, ñu dem ba ay ñaame def ay formation. Ces gens là tey ñooy quitté di dem. Ça veut dire que l'aéroport est en danger. Il faut président Macky Sall mu dimbali ñu ci lii ñu wax. Te war naa xam ne aéroport dafa ubbi 5 jours ñu ko def ñun, kon mën nañ ko 5 jours wàcce ñi Gambie, wàcce ñi Cap-Vert ak feneen. Xam nañ lu mu coûté exactement peuple bi, lu mu coûté Sénégal ak compagnie aérien yi. Danoo bëgg ñu xam ni lii ñuy wax nii nekkul ay wax yi caaxaan. Turquie en réalité seen mission defuñu ko ci biir aéroport bi. Dem ba finalement mënatuloo fay courant. La semaine yee ñu génn dañ doon toog, ku bëgg a tukki da nga ñëw fekk aéroport bi këris. Waaw, fii lañu war toll ci ay partenariat exactement. Te RDA tabax aéroport Blaise Diagne. Eh Macky Sall lii day ñëw mu wax, ñu wax ci mu leeran. Mais bu dul loolu, c'est-à-dire dem ak dikk aéroport du mënul yomb, c'est pas possible. Loolu lañ bëgg pour mu leer ci l'opinion publique. Te buñ koy def, xam nañ heure bi ñu koy def ak nu ñu koy defee. Loolu nu mu tëdd ñu, loolu la ñu liggéeykat yi sant, mandat boobu la ñu jox. Dañu bëgg mu leer naññ. Voilà. Beneen bi ci des mooy am na ay bataaxal yu génn bu yàggul, ñu daje ak le ministre Alioune Sarr. AIBD la ko jox muy ñetti lettre confidentielle. Nan ko traité ci nu mu gën a gaawee, parce que nag ñun mënuñu nekk ci aéroport boo xam ne duñu gis ku ñu waxal. Ah, su duñu gis ku ñu waxal, doo soo amee document doo gis koo ko traité. Loolu lañ wax ni day dakk et ça c'est bi jeex na. Je ne sais pas, dem rek et tout ça, doo gis koo waxal. Alors donc moo tax ñu wax ni fii ñu toll nag, nam président Macky Sall jël ay matukaayam, parce que ñun Alioune Sarr daje ak moom entreprise, xam na secteur bi li ci nekk, xam na jafe-jafe yi façon gestion bi am. Gestion bi ci aéroport bi moo baaxul, business plan bi baaxul, yàgg nañ ko wax. Mais li ci Sénégal, li ci ay ñetti nit war a am wala ay ñeenti nit au détriment pratiquement de tous les Sénégalais, jaru ko. Patrimoine bi ñu jógee fii nag ci ADS bi ñu fiy jógee, ñun ay travailleurs ex ADS lañu, xam nañ bu baax la fa nekk. Def nañu commission, def nañu, jógee nañ fi dem Saly, def séminaire, ñibbisi. Séminaire bi doon dara, fusion AIBD la woon ak ADS. Fusionné nañ ko ba pare, am na loo xamante ne mooy patrimoine bi demoon na plus de cent et quelques milliards. On a tous les documents ba pare, xam kër yi, xam immeuble yi, am nañ ko Point E, am nañ ko Colobane, ay Fann Résidence, lii yëpp ci alal ji la bokk. Waaw, ñun ñu bokk ci boobu commission. Président génn décret ni dem leen ngeen discuter ak partenaires sociaux yi, lu ngeen def d'accord leen ci ak ñoom. Ñu bokk ci commission yi, bokk ci liggéey bi, yombal fusion bi mu am, amul benn coow. Dégg leen ah, léegi ñu bokk ci loolu, ñu pare du ñu jox document bi, ñu xam ne ah lii kat am na transparence. Ñu daal di xool ne ah numéro bii de nekkoon na Point 1, dugg na. Am na ay nit yu occupé ay woon fi ay kër Point 1. Donc moo tax ñu wax ni sur le plan foncier, bo waxuñu rek ay dagga xool ba, dagga xool ba, yooyu c'est des questions yoo xamante ni ñu ngi jëm pratiquement fi AG boo xamante ne bala ñu ciy yegg suñ ko réglé wul dinañ xam nu muy demee. Muy problème mu 5 % yi, muy problème mu dagg xool bi ci capital bi, muy problème mu ISA bi nga xamante ni exigence la pour que fii balay le 26 suñ ko fayulee di ngeen ñu dégg incha Allah. Boobu mooy bi gën a tëdd. Donc wax nañ ni aéroport bii ñu jógee it danañ leen woowaat.
Ñu xoolal, jox leen document yi, ku ci sàcc ñu xam ko, ku ci laal ñu xam ko, ku ci def leneen dinañ la poursuivre ba sa biir kër. Waaw, ak foo mën a nekk. Loolu mooy lii dëgg. Kon ndax danañ dem grève wala du dem grève, ci ñoom la dépendre. Mais que le président Macky Sall xam ni aéroport bi fee bay baax. Il est temps ñu woote lan du tam def des journées d'études de l'aviation civile. Mënoo bëgg def Dakar ëpp, liggéeykat yi di dee di ñaxtu, amuñu dara. Ça, c'est pas possible.